ملكت بربي
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm fii ci épicerie Angle Serigne Fallou. Bii la épicerie yàgg wër produit yi gën à travers le monde, di leen ko andil fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Moo dellu si waat ngir gën a satisfaire sa clientèle, andi leen xeeti café yu am qualité, meew, chocolat, beurre, biscuit, boisson ay toute façon de jus naturel. Ataaya bàyyi wuñu ko, waaye nag fruits yaa ngoog: pomme, orange, banane, raisin ba ci papaye. Ci sunu partie alimentation, ceeb, diw, stock baa nga fa. Am nañu fa partie charcuterie ci xeeti saucisson, viande hachée, fromage ba ci norvégienne. Am nañu fa également partie cosmétique ci xeeti parfum ak diw yaram yu tarkal. Yemuñu foofu de, ci épicerie Angle Serigne Fallou am nañu fa pâtisserie bu leen di waajalal xeeti croissant, nem, fataaya, beignet yu neex ak yeneen ak yeneen. Waaye nag mbokk yi, fast food bangok cay sunu dibi ganaar, sunu méchoui, pizza, hamburger, shawarma, sandwich brochette am na fii ba ci sandwich viande. Li fi nekk lépp kenn mënu ko lim ci prix yu xéewale lool, avec la disponibilité de livraison à domicile. Ña nga nekk foofee ci diwaan bu Touba, ca wetu kër Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou, sur la route de la grande mosquée de Touba. Gérant ba di El Hadji Fallou Ndiaye. Jokkoo ak ñoom ci 77 925 40 13. Suñu deuxième place bii di épicerie Kër Mame Diarra, ma nga nekk foofee ci diwaan bu Touba, usine glace, sur la route de Ndindi, borom bekkooni su daara, ci station Ola bi. Wala ñu ci 77 187 46 84. Épicerie Angle Serigne Fallou ak épicerie Kër Mame Diarra ñu leen di ñaanal màggalu jàmm.
Sëriñ bi, bu ñu la waxee asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba noppi, dañu lay séeréel ni rek bi ñu dugg ci dëkk bi, tabaarakallahu, jaar nañu ca bunt bi nga xam ni mooy suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu maam, soppe yi Sénégal gépp ak julliti àdduna bépp, éminence a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir. Yàlla na fi yàgg te wér, te liggéey bii muy liggéeyal Sénégal, di ko liggéeyal umma islamique, jaare ko ci buntu maam Xaadimu Rasul ridwanullahi alayhi, yàlla na ko mottali te ñu fekke lépp. Sëriñ bi, dafa am benn kàddu guñ la waxoon fii, jataay bii ñu toog ak délégation bu mag bi nga xam ni buñ leen doon lim tey waxtu wii suba fi lañ leen fi la ñuy fekk, te El Hadji Abdoul Aziz Ala jiite ko, ànd ak njabootu waajuram Alxaaji Ala Njaay. Ma man cee biral rek teewaayu kilifaam, magam, di léppam, di Alxaaji Masata Ala, mi ngi nii toog. Man cee jukki tabaarakallahu ñi nga xam ne ñooy liggéey ndoog moom ca société ba, Pape Matar Lo teew teewaaleel ñépp. Man cee jukki ci xarit yeeg soppe yi, Alxaaji Maas Fall, waaye jaar ci ñiñ daan jaar nga miin ñu ak ñoom, muy Alxaaji Mouhamad Silla bu Tuuba, waaye ak sëñ Fallou Mbàkke mii toog, di say mbokk, di sa taalibe, di sa lépp. Sëriñ bi, sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, réere woo mbir ni mooy baay, mooy sëriñ, mooy lépp ci Abdul Aziz Ala mii toog. Waaye Abdul Aziz day dund la mag mu baax ma waxoon ni: tashabbahu tashabbahu in lam takun mithlahu, inna tashabbuha bil kiraami rabaaxun. Roy ak toppandoo ak jéem a jaar ci jaar-jaaru say kilifa day tax nga am bénéfice u àdduna, am bénéfice u àllaaxira. Te loolu mooy diggante matlabul fawzayni ak saadatu daarayni bi nga xam ni sa maam ci Sénégal gépp bëgg, nga xam ni bis bii ñu nekk ak weer yu ñu nekk daa nekk weeru victoire l'islam ak victoire Sénégal, te kenn indiw ko ku dul sa maam Cheikhul Khadim ridwanullahi alayhi. Abdoul Aziz ni danaa jéem a roy sama baay Alxaaji Ala Njaay ci mbaax gi mu dëkke, te yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci kanamu njabootam, waaye danaa teg sama tànk jéem, donte mënuma ko toppandoo ak roy sama turandoo Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin.
Looloo tax bi muy ñëw, yoon wii ñu ñëw jaar ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu teeruñu, dalal ñu, wàcce ñu wàccuwaay boo xam ne ñooy jàpp ni mbaaxam moo toll noonu. Tabaarakallaahu, sëriñ bi dañ lay seereel ni xalifatul aam li tariqati tijaniya Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour mi nga xam ni mooy xalifa général des Tidianes yëg na yoon wi, ñaanal Abdoul Aziz, ñaanal délégation bi ñu doog a ñëw. Sëriñ bi dañ koy gàttal. Ku baax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, sa mbokk ngeen bokk lépp, daf daan faral di wax naan, daf daan faral di wax naan yu baax yi pour ñu baax ñi la. Waaye Abdoul Aziz, yoon wii nga xam ni jël na ko ànd ak délégation bi ma lim ak ñi ma limul, ay mbokk deretam ne ci, ay xaritam ne ci, ay soppeem ne ci, ay dëkkandoom yoo xam ni depuis fanweeri at ca Géejawaay nekk ci Sénégal, ñu bari ànd ak moom pour gunge ko, xam yéene bi mu am ci yow, am ko ci dëkk bi, am ko ci Sénégal, am ko ci tabaarakallahu njabootu maam Xaadimu Rasul. Loolu mooy firndeel délégation boo xam ni mat na fanweeri nit. Li ma mën a wax rek sëriñ bi mooy Abdoul Aziz Ala Ndiaye am na fulla ci li muy def, gëm na ko lool, am na xam-xam boo xam ni mi ngi ko roote ci mag ñu baax ñi, ndax kat ndoxu xam-xam bi ci teenu dënnu mag mu la gën a jige Yàlla, gën laa yàgg ci àdduna. Mbàkke, soo ko buggee root da ngay def comme Abdoul Aziz Ala Ndiaye, mooy wuti baagu yar ak teggin, goju nangoo toppe ak déggi ndigal. Looloo waral tey bi mu déparé Sénégal gépp xam nañu mi ngi ñëw fu ñu ko bëggee, fu ñu ko soppe. Waaye moom bu teewee njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu xam yëg nañu ni ñu ngi dem ci seen këru bopp muy Touba, nga teeru ñu ci sa jëmm ji. Nee na sëñ Mouhamed Séré ne naa séeréer nit ñi, sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo yëkkati woon loxo Abdoul Aziz Ale teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Bachir. Kuñ ci dugale rek, kuñ ci dugal rek dañ laa bëgg a jàppale. Waaye ñoom li ñu séq kenn mënu koo jotal ci jotaay, ndax kenn ku ci ne ci ñoom ñaar matale na lépp. Lu xew fii ci Touba, Abdoul Aziz dana yónnee wala mu jël délégation comme nii ñëwal boppam. Lépp lu xew ci famille Baye Alxaaji Ale Ndiaye, Cheikh Mouhamadul Bachir Abdoul Qadir dana ca yónnee wala mu jël délégation def nii ñëwal ca bopp. Kon na xam ni diggante wayjur la ak doom ak sëriñ ak taalibe. Kon sëriñ bi, sa doom, sa taalibe, ñi ngi la koy dénk, nga ñaanal ko bu baax. Damay daanal kàddu yi, tabaarakallahu, di la wax Mbàkke, yoon wii ren nag Abdoul Aziz li mu yëgoon daaw ci xéewal yëg ko ci yokkute dafa gën a yokk, te yoon wi Sénégal gépp tabaarakallahu kontaan nañ ci. Waaye nag li ma jàpp mooy Yàlla du fay mukk ay wax bàyyi jëf. Man amila salihan fa li nafsihi. Abdoul Aziz, yoon wi nga xam ne ci la teg tànkam mooy yoon wi ko turandoom bàyyi woon, mooy yoonu njub, yoonu mbaax, yoonu nangoo liggéey, yoonu jël tànkam teg ko ci siraat mustaqim, gëm lool ni képp ku mu tane ci wërsëg wala mu tane la ci jàppandal dana taxawu jàppale la. Te loolu tabaarakallahu mooy li nga ko jàngaloon. Al Amin waxoon ko ci moom, ay wayjuram di ko ci soññi, muy tabaarakallahu taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Sëriñ bi, délégation bépp ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balu xaq. Jaw mi ngi nii toog di suñu mag. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsani minha aw rudduha. Kon ñi ngi nuyu bu baax délégation bi nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Ndiaye moo ko jiite, ànd ko mboolem magam yi ak rakkam yi ak bokkam yépp, bàyyi ko ca suñu bokk yu tedd ya di Tiwaawoon, waaye bàyyi ko Ndakaaru ca waajuram Serigne Ali Ndiaye. Di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def, te at mu jot mu di ko def, te lépp lu fi xewit mu di ko ñëw di ko ànd ak ñun, muy taxawaay bu am solo boo xam ne dañ ko ñaan bu baax Yàlla Gën koo dëgëral, sàmm ko te dolli ay xéwalam bu baax. Li sëñ Cheikh Samb mi doon wax léegi rek, moom nit la ku rafetal, ku baax, ko jokkale diggante tarixa yi. Moom mii da ko doone ci waajuram nag, ndax waajuram ku ko xam ku ne xam ne muslix la woon, waaye ku déggoo na ñëpp la, ku amoon jàmm ak ñëpp la. Kon bu Yàlla defee mooy mu ñëw nii ànd ak yéen jiitu. Maa ngi fàttaliku ci at yu mujj yi, am na ci gàmm goo xam sax man la ko tudde woon, dama am ci ak cofeel ndax sa digg ak Sëñ Abdu. Kon ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax, Sëñ Abdou Aziz ak délégation bi nga àndal bépp. Di tënk rek kàddu yu gàtt, ndax Mouhamed Sylla wax na ko léegi, daanaka li ma la ci waroon tontu jiitu na ma ci sax, ndax sama digg ak yow, sama digg ak Sëñ Abdu moo ko andi. Ndax Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine day jëmm joo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne li suñ Boroom wax ci Alxuraan: wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Muy jëmm joo xam ne kenn mënta sore ci waxtaane ko, ndax bu sa xel demee ci moom faaw sa xol am lum yëg, te la ci jiitu mooy wéetaayu xol. Maa ngi koy wax sëñ Xalifa Lo fi la yendu keroog altine, waxtu ne sama xel di dem ci moom, ndax nit boppam da koo jege. Ñeewantal ak yërmaane joo amoon ci moom, ci man, ak cofeel gu nga xam ne dafa dëggu ci xolam ba àdduna tukki duma ko fàtte. Ndax waxuma la muy wax ci bitti nit ñi di ko dégg, waaye ku mu wéetal ci biiru saalam sax, bu fekkente ne xàmmewu wala ràññeewu ma lam la njëkk wax, mbaa da nga seete Basiru daal seeti kàddu yu cant yoo xam ne ci moom la nekk. Kon loolu kenn mënu ko fàtte. Dafa doon jàmbaar lool. Maa ngi fàttali ko ndeysaan bi sama way juru jigéen génne àdduna, mu ñëw di ko siyaare si. Keroog ba mu dikkee, yàgg na ci kër gi lool, waxtaan ak man, jóge fi jaar ci sama kër gi ci héliport, fa la ne ba 3 heures ci guddi, tama néew bu fa sax. Kon moom nit la woon koo xam ne képp ku mu amanteel day dem ci yow ba jeex takk. Moo tax ku ko miin wala nga xam ko rek da nga téye ci moom lu sori. Àggoon na sax ci ku mu gis yaakaar ci yow ne nit ku baax nga, moo la nga ñaanal ko, ndax day ndaw te yor yanu mag. Noonu la ko daa waxee. Dama daa wax ne ma dama laa yërëm te ñëwante la, ndax xam naa li nga yanu, waaye nag na sam xel dal, na sam xel dal, ndax ki la yan du la seetaan. Daan na ma li ci gën a metti nag, da ngay ne ci kanam di jànkonte loo xam ne ña ngi koy defal xamuñ ko te doo ci am pexe. Kon Sëñ Abdu nit la woon koo xam ne kuy diglu ay conseils sax, ay xalaatam, ay nasaiham, faaw nga xam fi ngay jëm. Doonoon ku jàmbaare it te am fulla. Dama daa wax ne ma dama laa fonk te naw la. Li tax ma fonk la te naw la mooy dangaa fonk li nga am, ndax sa mbirum maam gis naa danga koy yëkkee teg ko ci kaw. Noonu la ma ko daa wax, fu ma gisee la wala mu jot ma téléphone, loolu la ma daa jëkk wax. Maa ngi fàttaliku ndeysaan keroog ba Serigne si Ahmed Tidiane, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, moom it kenn du ko fàtte ndax taxawaayam ak bu baaxam, rawat na diggam ak Touba. Keroog ba mu wàccee ab liggéey, fekk mu fekkoon ma ca toole Serigne Cheikh mu Serigne Bukhari di tudd Rawdu Rayaahiin fële ca wetu Thiel, ma fajaroo fa xëy di ñëw, fekk ak Cheikh Sidi Mokhtar moo fi nekkoon, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, mu yónni ma ca. Bi ma jaaree Touba nag ngir war a julli tisbaar continuer, ndax fa ma jógee dafa xaw a sori. Ci diggante bi la ma ko suñ Xalifa Lo jox téléphone, ndeysaan, du ma ko fàtte, ndeysaan, mu nettali ma ndeysaan yërmaane ji mu am ci suñ Cheikh ak bi ñu ko tëralee ca kanamam, li xelam dem, wax ju daw yaram keroog, bàyyilu ma ca dara. Ndax koo xam ne lam la ka nga bokkan ndey bàyyi sax la nga séq moom da nga ko koy wax, kooku desaloo ko dara.
Moom musuma desal dara ci mbiram. Ci biir wax ja nag ma ne waaw, moom de xam naa la Sëñ Abdou Lahad waxoon rek laay wax. Yaa fi mag mooy yaa ne ci buntu dee gi. Ma ne ko waaye nag gunge ñu ba ci kanam, ndax sag nekk fi dafa am njariñ. Ma ne waaw, sama baay daana wax ne gunge sori baaxu ci, àgg baaxu ca. Moo ko fàtte ndeysaan. Ay dafa nekkoon xakim. Mas na maa nett ne ma way juróom Sëriñ Babacar Sy da ko wax ne ko adduna dara jër sa jaaxle, jër sa dara, jër dara di dis cew, ndax yii rekk fi ne, li nga def ak li nga defut. Mu ne li nga def boo wetee sa digg sa borom na la wóor ne yaa ko def. Kon comme def nga ko ba noppi nag, pexe amatu ci. Kon xanaa ñaan Yàlla mu suturaale te nga fexe bu ëllëgee mu bañ laa dal. Mu ne li nga defut nag, bu àdduna sépp doon waxee waru laa jaaxle. Loolu ku ko teg ci sa kanam doo jaaxle. Kon moom li ma mën a wax ci moom, man koo seere ci moom dafa bari. Maa ngi fàttaliku 2011 bi élection yu jub si, boo réew mi toll fi mu toll, mu woo ma, fekk ma nekk Ndakaaru, mu ne ma dafa laa soxla woon. Mu ne ko ah sëñ bi kat yaay sama kilifa, ma kon bàyyil ma ñëw, ma xëyee suba dinaa ñëw. Mu ne déedéet, damaa bëgg nga xam ne li may dox damaa ñor. Xam naa ne bu ma sëlmalee gee danaa départ Tiwaawan ñëw fekk si la. Suñ xalifa loolu ànd ak keroog keroog fa nekk ba 3 heures ci guddi. Boobu élection yi mi ngi jub si, nit ñi jaaxle roon, réew mi jaxasoo. Waaye moom nit la ku ñeme dëgg te xam li muy def. Xam naa dinaa ci mës a ñëw ci leeral ci waxtaan yi, ndax réew mi dana ko mën a jëriñoo. Kon sëñ Abdou Aziz, xam naa ñi ngi jeexal foofu kàddu yi di yooyu bantam nuyoo rek ak siyaare ci alxalifatul am li tariqati tijaaniya, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak mboolem ñim seqal liggéey bi yëpp, rawatina suñu xarit Sëriñ Maodo Alhaji Abdou Aziz, nga xam ne sama diggoo ñëpp xam nañ ko, ak rakkam yëpp nag. Sëriñ Maodo doo xam koo ci tudd, muy Sëriñ Mansour, Sëriñ Cheikh Tidiane, Sidi Ahmed, nga xam ne lu fi xew moo fi jëkk moo fi mujj ba ci ñëpp, rawatina nag Sëriñ Babacar Sy Sëriñ Abdoul Aziz, di suñu xarit di suñu wëllëre, nga xam ne fa ma waajuram tegoon rek fa la ma teg. Jot naa ko téléphone lu ëpp ñaar ay bis, ñu waxtaan waxtaan wu yaatu ndeysaan. Fu ma ko jotee damay fàttali sëñ bi, ndax dañoo nuroo kàddu ñoom ñaar. Mu ne ma ñu wax wax yu sore sore, mu ne ma nit ñi de buñ jàppee ne damaa xamut xamu fu ñu ko war a teg, ndax lu ëpp 10 at ak nangam sama waajur ku mu waxal wala ku mu jëflanteel maa ngi toog, lu mu wax ni te néew mu fay dana ma ko nettali. Kon bu ma xamul fu may teg sama tànk war nañu ma ko laaj. Kon ñu koy sant moom itam di ko gërëm, ndax lu nekkoon ci waajur rek moo nekk ci moom, rafetal geeg xel mu rafet mi, macha Allah, Yàlla ko suñu borom dëgëral mu yàgg yanu yan bi ak rakkam yëpp nag, rawatina Serigne Moustapha mi nga xam ne Sëñ Abdoul Aziz bi may nuyoo la ñoom nee na ma kii kat na nga ko ñaanal bu baax, ndax moom dafa bàyyi lam doon def lépp féete ci kër gi ak njaboot gi taalibe yi. Loolu nag kon yan la suñu borom nag, allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi, Yàlla suñu borom du juum, lu mu def rek xam na tax mu def ko. Kon moom itam taxawaay bi rafet na bu baax, ñëpp ko rafetlu, ndax téye na njaboot gi, téye taalibe yi. Kon ñu ngi ko ñaar suñu borom dëggal ko, sàmm ko, mot li yéene waajuram, ndax fa waajuram tegoon tànkam rek fa la ko teg. Ba ci Sidi Ahmed si rakkam moom itam nga xam ne sëriñ bi at mu jot ci màggalu Sëriñ Buxaari moom la fi daa yebal ba nëgë ni ñoom itam ñu wëyal loola ba ci màggal gi weesu. Kon Sëriñ Abdou Aziz, ñu jeexal foofu kàddu yi, ndax lii ci Mouhamed wax léegi daanaka amuluma ci ma dool waa ci sama digg yow, ndax ab diggante bu demee ba àdduna sépp xam ko, loo ca waxaat rek doo xam lu muy nuru wala ragal di ginnaaw lay nuru. Waaye na nga xam daal sant nañ la, gërëm nañ la, te li ëpp solo ci jëf ji it wax naa ko ko moom mii léegi, diggante Touba ak Tivaouane suñ borom da leen a boole ci bokk der, bokk boole leen, bokk lislaam, bokk leen, boole leen mission. Nga jug nag dégg mission bi tax ngay jëf li ngay jëf yi. Loolu itam day mel ne misaal la boo xam ne ñëpp ñëpp ko war a roy.
Ñëpp ko war roy ngir diggante bi gën a jekk, ndax baax na, rafet na ba noppi te kenn mënu koo yàq, ndax Yàlla suñu borom moo ko def boole leen te ñi fi ne ñëpp di ko sàmm. Kon ñi ngi sant sëñ Abdou Aziz. Maa ngi fàttaliku mas na wax ne ma suñ diggante ma ak yow de, bu ñu àndee Sénégal dana ci defaroo, tariixa yi dana ci nekk benn. Te jàpp naa ne lañ ci liggéey ma ak moom ba na gën ne ñëpp gis nañ résultat bi, ndax la ci ëpp mu disu ko wax ci rajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.